Ragal corona bum la teree jaamu Yàlla, bum la teree jàng Alquran, bum la teree dem juma, bum la teree dem jàkka. Mais nag jëlal comportement yi nga xam ne loolu la Islam laaj, ndaxte jàngaro bu lay teree jaamu Yàlla musiba la de. Jàngaro bu lay tere aji Makka musiba la de. Makka boo xam ne boo fa demee jéggal nañ la say bàkkaar, jàngaro boobu ñëw ne kenn du la jéggal say bàkkaar, yow kenn du la jéggal say bàkkaar. Mu tere la julli mboolo, julli mboolo boo xam ne boo ko defee am nga 27 yool. Corona ñëw ne déedéet, yool boobu doo ko am. Nga nekk sa kër, léeg-léeg nga fàtte heure julli, léeg-léeg xamoo attey julli, yow nga toog foofu rek, dootoo jàng Alquran, dootoo déglu waxtaan, sa jaamu Yàlla demeewul noonu. Yow boo faatoo foo jëm? Mbokk yi, foo jëm? Kon jot na nag, gannaaw lépp échec na, noonu lañ ko mun a waxee, lépp échec na, lépp lu ñu tëraloon ba nga xamee ne corona ñëw na, gis nañ ne échec na. Nañu dem état d'urgence, lu mu jëriñ? Nañu confiner nit ñi, lu mu jëriñ? Nañu wax ku nekk na yem ca région ba nga nekkoon, lu mu jëriñ? Ba ñu ko defee, ñaata cas la ñu amoon? Hakada tey ñaata cas la ñu am? Triplé na ko la mu ëpp ko. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel, dellu ci Alwahidil Qahar, nañu dellu ci Borom bi subhanahu wa taala. Moo yore nouvel ordre mondial, borom bee ko yore. Borom boobu, mondialisation